Bàkk bi jib na, xibaar yi gën a fës cay ba si ñu génn door. Yéen a ngi seetaan Prestige TV, salaamaaleykum. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Ñu tàmbalee xibaar yi nga xam ne nag moo gënoon a fës cay ba si ñu génn, li nga xam ni ñii di jigéenu Prestige Thiès TV organisé woon nañu nag ñoom seen spécial journée internationale de la femme. Xam ngeen nag ko wax 8 mars wax ni jigéen, jigéen mooy lépp, jigéen mooy nattukaayu société. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci kër gi di Prestige Thiès TV, sunu jigéen ñi nag ñoom kenn demul ñu des. Loolee sax waral ñu organiser woon seen journée internationale de la femme, waaye nag ñu def ko rek d'une manière sobre. Xam ngeen ndax li ko waral mooy mbas bi nga xam ne ñu ngi ci di coronavirus bi nga xam ni moo tax kenn mënta def dajaloo. Ñoom nag ci noonu sax ci la ñu amal nag benn ndékki, ànd ceeg seeni góor yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi, bokk ak ñoom nag journée bi, defal leen ndékki lu neex, wax dëgg fa Yàlla. Waaye tamit ñu gis ni ñoom sax ci seen fête bi ñoom ñëpp ñu àndandoo sol lu weex. Loolu nag li muy wundu rek mooy ñoom dañuy woote jàmm, ndax xam ngeen ni fan yii yëpp am na lu xew ci réew mi, coow lu bari, ay yàq yu bari am ci. Ñoom nag ñu sol seeni weex di woo nag seen naataango yi, waaye di wax ak xale yi, di leen wax ni kat jàmm daal moo gën fii, moo gën fa ñu jëm. Loolu waral nag ñoom ñu feetee ko noonu, ndeysaan, indi seeni cadeau jagleel ko, defal ndékki lu neex. Xam naa ni dinañ ma simmi nag, waaw, waaye defal ndékki lu neex, jagleel ko nag seen góor ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi ak seeni tenue yu weex. Bu ko defee nag ñu leen di ndokkeel ñoom it jigéen ñi, ndax itam mars seen weer la, di leen wax ni rek ngeen gën a góorgóorlu. En tout cas groupe bi nga xam ni mooy Prestige Thiès TV, jaarale ci kàddu ki nga xam ni mooy njiit li di président Pape Doumbia, ñu ngi leen di beral njukkal, di leen wax ni jokkoo njël, liggéey bi rafet na. Mbas mi di coronavirus mel na ni am na métier bu bees bu mu indi fii ci Sénégal, rawatina fii ci Thiès, muy métier bu jaayu masque. Ndax xam ngeen ni kat loolu bokk na ci li nga xam ni mooy li gën a dox depuis coronavirus am. Ndax itam docteur ñoo wax ni na ñëpp di sol masque bu ñu bëggee feebar bi bañ a law. Ci noonu sax ki nga xam ni mooy Fatou Fall ànd ceeg Ndeye Awa Sarr di suñuy ndaw, defal nañ ci ab reportage, ñu ànd teewlu ko.
Man avant njaay masque bi nag maa ngi doon yëngu ci mbirum kii quoi, dama doon jaay ay pâte ki frotté quoi ci oto yi, bus yi, ci loolu laa doon yëngu quoi. Mais masque yi bu ma ci duggee ba léegi, xam nga maa ngi sant Yàlla quoi. Mais tam gars yi commencé noonu, ñi ma doon bokkal di liggéey boobu ñu ngi commencé waat di liggéey ci liggéey boobu en même temps. Su demee ba masque yi gisatuma sama bopp rek, damay delluwaat ci liggéey boobu waaw. Masque yi waaw, ñu ngi ci doon, ñu ngi sant Yàlla sax la ñuy wax, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi bu njëkk moom neexoon na quoi, mais instant bi xam nga rek loo gis comme ni nga waxee ni feebar baa ngi bëgg a jeex, ni mu ci doon gis suñu bopp gisatuñ ko suñu bopp, mais doon nañ ci gis suñu bopp bu baax quoi.
Jaay masque moom maa ngi ci dugg suur bi confinement bi amee, deuxième troisième jour ci laa dugg, ndax booba ñun dañ doon def business di jaay ci bis yi. Bi ñu arrêté nag bis yi dematuñu, raison ak raison amatuñ fu ñu jaayee, loolu moo ñu dugal ci njaay masque. Boo xoolee fi mu ne même masque yi dañoo amatul fu ñu jëm rek, mais masque yi daanaka fi mu ne amatul dara, ndax dem na ba nit ñi ngi koy wanteer ay masque 10 dërëm, ñaari masque 100 francs, daanaka da ngay bañ a xëy tëdd rek, mais moom daanaka lañ ci doon am moom wax dëgg Yàlla moom amatuñ ko ci moom. Bu ñu demee ba mu jeex moom fi mu ne xanaa jéem a xool beneen solution, mais moom instant yi moom wax dëgg Yàlla xamuñu, bu ñu xamoon foo xam bu ñu demee fi mu tane kon fa la ñuy dem, mais fi mu ne nii moom xamuñu feneen foo xamante ne bu ñu paree fa la ñuy dem. Ñun jaaykati masque yi ci réew mi lañ bokk, te gis nañu président wax dëgg Yàlla jamono yi ci ginnaaw ñëpp ñu doon yëngu ci ak côté boo mënaan day yëngu dafa amee dépense, dimbale na leen, jox na leen xaalis, waaye jaaykati masque yi def nañ liggéey bu rëy ci biir réew mi te ñun gisuñu ci suñu bopp, parce que ba léegi kenn gestu wuñu, te ku fi takk masque mën naa ne ñun ñoo la ko jaay, te ñun ñëpp buñ toogoon bañ a jaay masque yaakaar naa nit ñi dinañ am problème duñ takk masque, mais itam comme moo fi nekk ñu ngi ciy góorgóorlu, bu ñu jàppalee itam nag wax dëgg Yàlla ñu am lu tane lii ñu dem ci, ndax masque yi moo xam naa léegi mu jóge fi moom.
Ki.
Kii di xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, moom nag génn na wax ak ñi nga xam ni ñooy ndaw ñi, wax ak ñi nga xam ni ñoo nekk fële ca dëkk bu sell bee di Touba. Lu jëm nag ci wàllu coow li juddu woon ci njiital Pastef ak soxna sii di Adji Sarr, mu indi woon nag ay coono ak i yàq yu bare bare bari. Moom nag muy rafetlu di sant ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk Touba, ndax nemmeeku nañu kat li nga xam ne am na ci réew mi fan yëpp day émeute, gisuñu ko ci dëkk bu sell boobu di Touba, jëm ci ay wàllu yàq. Ba tax na sax muy leen di wax ni ñu gën a góorgóorlu ci itam bañ di yàq, waaye tamit bu fekkee ni sax mënta bañ a ñàkk ñuy manifester, suñu koy def kon buñ ko def ci dëkk bu sell boobu di Touba, waaye nañu génn ñu defee ko ci biti Touba. Dañ ci ànd ak ki nga xam ne nag moom la moo doon wax ci turu xalifa bi di Serigne Fallou, ñu ànd teewlu ko.
Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa di yëkkati ay kàddu ginnaaw bu mu santee mbooleem njabootu Serigne Touba gépp, santit mbooleem taalibey Serigne Touba yépp. Sëriñ bi nee na mi ngi ñuy nuyu te duñu sant bu baax ci ndigal yi nga xam ne daana ko yëkkati, te lum ci yëkkati gis na ne ànd nañ kook moom defal ko ko nam ko bëgge. Sëriñ bi nag di wax ne dëkk bii de li ko ci war mooy sàmm ak fàttalee. Mu bëgg nag sàmm googu ñun ñëpp ñu ànd kook moom sàmmle ko ko, te loolu mooy sàmm war may dëkk bii di Touba. Ni nga xam ne ni la ko Sëriñ Touba bëggee, way juram yu baax yi fi nekkoon it daan ko santaane te di ko fàttali, ba ci magam yu baax yi nga xam ne ñoom la fi wuutu, ñoom ñëpp ku ne xam na ne seen kàddu buñ ko masaa yëkkati ci sàmm war may dëkk bi ak sàmm war may waa dëkk bi rek la. Sëriñ Muntaxa nag wax ne xew-xew yi nga xam ne moo am ci àdduna, mi ngi sant bu baax a baax ci li nga xam ne moo jot a weesu ci doxin wi nga xam ne waa dëkk bi doxee nañ ko ci. Di leen ñaaxaatit nag ne bëgg na daal ñu maase sàmmule ko war may dëkk bi ba lépp luy nuru manifestation ak ya ko ya ca aju, mi ngi ñaan bu ko kenn defee ci dëkk bii di Touba, rawatina ndaw ñi. Nee na na ko mag ñi daan waxe, ku dem ba mënoo koo ñàkk a def, na nga génn suufu Touba seet feneen foo ko defee. Waaye daal mi ngi ñaan bu baax a baax te di leen ci séentu nag, yaakaar na da ngeen ko ko defal, ñu sàmmale ko war may dëkk bi, bu fi kenn def manifestation ak li ko lu ca aju. Sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa nag nee na mi ngi ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi te defal ko waa réew mi.
Dañuy des ci wàllu woowu, ñi nga xam ne ñooy xalif généraux yi nekk ci réew mi nag, ñoom seeni ndaw, ki nga xam ne mooy njiital réew mi di président Macky Sall dalaloon na leen jëm ci coow li nga xam ne nag moo judd woon ci njiital Pastef bi Ousmane Sonko, dañu téye woon ko. Loolu taxoon sax ba dëkk bi fu ne ay toj ak am ñu ci ñàkk seen bakkan, ba tax sax kii di président de la République Macky Sall dalal ñi nga xam ni ñooy jóge ci xalif yi, doon waxtaan ak ñoom ngir kat ñu xool nees mën a def ba jàmm dellusiwaat ci réew mi, te jàmm dellusiwaat ci réew mi du jaar fenn fu dul ñu bàyyi ki nga xam ne mooy njiital Pastef bi Ousmane Sonko. Ñoom nag ginnaaw bi nga xamee ni waxtaan nañu ak président de la République, bi ñu génnee daje nañu ak ñi nga xam ne ñooy nekk ci presse bi, ñu ànd teewlu leen.
Waxtaan nañ nag ak ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi. Kilifa yi wax nañu ak moom, li ko kilifa yi wax dégg na ko, nee na mi ngi wut yoon wu mu ko defee. Kon ñuy ñaan itam ñi nga xam ne ñoo am lu ñu doon sàkku, ñoom itam ñu may kilifa yi ne tekk bañ am yoon woo xam ne dañ fa mën a jaar ba saafara mën a am. Waaye kilifa yi moom wax nañu ak moom li ñu war a wax ak moom lépp, moom itam dégg na liñ ko wax te jox na leen kàddoom ne dana ko def. Kon nañu maase nun ànd ko dal, mu ñëpp kenn ku ci nekk rek na dal te wut jàmm jooju, te buñ ko wutee danañ ci àgg incha allahu taala. Ndax sëriñ bi wax na ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dafa wax ne nit ki bu bëggee jàmm da nga koy yéene, di ko wax, di ko def, di ko ñaan Yàlla, boo ko defee dana ko am. Te jàmm mooy lépp, ndax lislaam diine jàmm la, aljana kërug jàmm la, dund itam àdduna ak àllaaxira li fi gën mooy jàmm. Te am na loo xam ne dafa wàll ci askanu Sénégal, daf cee wàll si waaye bokku ci, noonu xamuñu ko woon. Kon gan la goo xam ne muy lii fi nuyoo nañ ko, bu ko kenn fay, nañ ko wax mu delluwaat fa mu jóge woon, te nu ànd nekk nañ nekke woon. Toogaay bii nag sunu mag ñi noonu lañ daan def, bu jafe-jafe masaan am ñoom ñëpp dañuy àndandoo, xam ne ñoo séq njaboot gi, ñoo bokk loo xam ne mënee su ko séddoo, ñu ànd saafara ko.
Kii di njiital parti bi di réew mi Idrissa Seck, jiite conseil économique social et environnemental, moom nag ginnaaw coow li bi mu amee, moom nag génn na daal di wax Ak askan wi, waaye tamit wax ki nga xam ak ki nga xam ni mooy njiital parti bi di Pastef di Ousmane Sonko. Moom nag, ginnaaw bi nga xamee ne tegg na tuuma yi nga xam ni kii di njiital Pastef tegoon na ko ci ndoddu président de la République, daal ni loolu lépp moom moo ko sooke. Wax na ni président de la République amul sax jotu di sooke ab complot boo xam ni nit ki moo jugal boppam dem fële ci Sweet Beauté. Ba tax na sax wax na ni moom pare woon na sax pour def ci médiation, fexe ba juboo am ci bu nag mu teg ko ci condition mooy Ousmane Sonko génn wax ak ay ñoñam pour ñu bàyyi yàq yi ñuy yàq, wala yi tamit mu wax conseiller mu génn wax ca loolu. Nag ñu bare bari am nañ ci seen xalaat, waaye rek dañu ànd ñu teewlu kaddu yi nga xam ni kii di njiital parti Réew Mi di Idriss Seck yëkkati na ko.
Ay xale yu tuuti di suñuy sët, di suñuy doom, di suñuy jarbaat, génn ci mbedd mi di yàq, di taal. Loolu yépp sababoo ci kenn ci ñun ku yoon woo, ginnaaw bi ko keneen ci ñun porté plainte ne dafa am lu ñu séq, mu bañ ne du wuy ji li ñu ko tuumaal. Soxna suñuy wax Adji Sarr tuumaal ko ko. Bu xamee ni tuuma yi dara amu ca, defu ca dara, na def na ma defoon ba ñu ma tuumaalee. Kon nag loola ma defoon rekk laay mën a digal sama rakk ji. Bu ko manul, li ci des mooy tuub, nangoo wuy ji. Dangay ñaan sama rakk ji di Ousmane, moom ci boppam walla ñi nga xam ni ñoo koy layal, ñu wax ñi ànd ak moom nañu bàyyi yàq gi ak toj gi. Donc li yonent bi wax mooy boo dee jàppale sa mbokk mi nekk ci xat-xat itam, boole ca di ko wax dëgg. Ma ne leen bu defee loolu daal, wax ni nañu bàyyi toj gi, li ñu ma ñaan ñoom Alioune Tine ñaan ma ko, ay kilifa diine ñaan ma ko, danaa ko jéem dox ci jàmm ci wetu président de la République.
Ginnaaw bi nga xamee ni Auchan yu bare bari nekk ci réewum Sénégal, xale yi dugg nañ fa, salfaañe ko, yàqate ko. Auchan Thiès bi nag loolu dalu leen, ba tax na sax moo tax ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee ñoom nag ñu génn jàkkaarloog taskatu xibaar yi di ko sante nag ndawi Thiès, ñu wax ni ñoom it ñi ngi rafetlu seen taxawaay bi ñu am ginnaaw ba nga xam ne ñoom lii di Auchan bii di Thiès amul benn yàq-yàq bu ñu fa nemmeeku. Ñu leen di sant nag, ñu ànd teewlu reportage bi nga xam ni kii di soxna Ramatulaay Cissé defal nañu ko, ñu ànd teewlu ko.
Liggéeykat yi nekk ci Auchan daal dinañu tàmbaliwaat seeni activité ginnaaw ba ñu tëjee ak diir ñeel manifestation yi fi amoon ci biir réew mi. Lii nag ñoo ngi ko xamle ginnaaw seen jàkkaarloo ak waaye taskatu xibaar yi.
Di wax alhamdulilah, parce que c'est pas nekkul suñu njàmbaarte le fait que Yàlla préserver suñu magasin ba pare, voilà, yeneen yi, voilà, ñu kayaase ko. Donc on dit alhamdulilah. Auchan suñu yëfu bopp la. Sénégal ñun ñoo ko moom, parce que doomu Sénégal yi ñoom ñoo ciy gis seen bopp, ñoom ñoo ciy jëfandiku. Parce que da ngay imaginer Auchan Sénégal, comme ni ko directeur waxee, environ 1800 sénégalais ñi nga xamante ne ñi ngi fiy gis seen, ñi ngi fiy liggéeyee, di fi teral seen famille, di fi teral seen bopp, di fi jàppale ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Mbégte lañu am ci taxawaay bi yenn ci autorité yi am ci seen bërëbu liggéeyukaay boobee, tax ñu jagle ak cant ci suñuy force de défense et de sécurité.
Bu loolu weesoo, dañuy remercier aussi autorités thiessoises yi, surtout l'armée et la police, parce que seen taxawaay vraiment amoon na solo trop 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 ci mbir mi. Jàppale nañu bu baax a baax ba voilà lii am daal di am.
Liggéeykat liyee ñoo ngi dellu di fàttaliwaat ni Auchan ay ndaw yu bari ñoo ci daan seen doole, te it di ñaanal ñi làqu ci manifestation yile suñu boroom yeesal yërmande seen kaw.
Bakk bi jib nag moo ñuy yóbbu ci li nga xam ne mooy li gën a fës ci biir réew mi, ñu ànd ceeg soxna Fatou Fall.
Ñu tàmbali xibaar yi ñeel biir réew mi ak génnub àdduna Jibril Tamsir Niane, doonoon bindkat, faatu na ci guddib dibeer jàpp altine ci Ndakaaru, ginnaaw ba ko ab feebar tërale lu yàgg. Xarale yu bëri yu sunu réew dellusiwaat nanu si. Mu doonoon ku xam-xamam màcc jëm si Empire du Mali. Jibril Tamsir bind na ay téere, ñu mën cee ràññee Sunjata ou l'épopée Mandeng. Góor gi moo nekkoon baayu jëm si Yàlla Katoucha Niane, nekkoon mannequin bu mag, bokk si ñenn ñu amoon tur si nit yu ñuul yu nu gënoon a ràññee ca bitim réew. Ki jiite wàllum wérgu yaram ci diwaanu Thiès jot na démb ci altine ji ñaareelu xeetu ñaq yi mujj, ay dose AstraZeneca ak ay Sinopharm, ngir mottali ñaq yi nu jagleel ñi ko yellool te ñu dooroon ko 23 ci weeru février. Bu si nekk si ñaari xeetu ñaq yooyu dafa am calendrier wam, maanaam ndigga ni 3 ay bés ci ñaq bu ne bu dee Sinopharm bi la, ak 12 ay bés bu dee AstraZeneca bi la. Mu dellu di ñaan képp ku jot ñaqu bu njëkk bi nga sàmmonte ak digle yi nekk ci sa carnet bi. Mouvement pour la défense de la démocratie àndaat na ak dal, terewul mi ngi bàyyi xel bu baax ci ndogal gi nguur gi jël ngir jàmm dellu ci waat ci réew mi, ginnaaw ba yëngu-yëngu yi amoon fan yi juree ay nit yu ci ñàkk seen bakkan. Déglu nañu itamit ci xarale yi ngir xamal askan wi ni ajandiwaat nañu yëngu-yëngu yi nu waroon a amal niki 9 fan ak 10 fan ci weer bi ñu nekk. Mouvement bi nag amal nañu benn jàkkaarloo ci talaata ji ak taskatu xibaar yi ci siège yu Pastef ba. Li leen leen indiloon ci xibaar yi ñeel biir réew mi, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Bàkk bi jib, ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy li gën a fës ci biti réew, ànd ceek soxna Rokhaya Daba Meng.
Xibaaru bitim réew yi dañ koy dooree réewum Mali, ginnaaw ba ñu dàqee lu bari seen procès bi ñu leen waroon a jagleel, ñii di Amadou Aya Sanogo ak ñamu àndaloon. Dooraat nañ ko niki alxamis démb bi foofee ca Bamako. Liñ leen di jiiñ di ab coup d'état bu ñu defoon ci atum 2012, àndoon ci ñoom ñëpp daal di woon faat lu toll ci 21 béret rouge bokk ci corps bu armée bi nga xamante ni ñoom ñoo àndoon ak président biñ fi jëlee di Amadou Toumani Touré. Juge yi nag dinañu génne li jóge ci procès boobu niki 15 ci weeru mars. Ginnaaw ba ca Congo Brazzaville ñi ngi doon taxawal ay campagne ngir jublu ci présidentielle, maanaam tabb njiitu réew, ñu jàpp ko ci 21 ci weeru mars. Ñi nga xamante ne ñoo ngànk ndombal tànku réew ma daal dina ñuy wax ne danañu fay 45 000 pensionnés yi nga xamante ne ñoo immatriculé foofee ca réew ma lu jëm ci seen wàllug Caisse nationale de sécurité sociale te ñu amee loolu noonu ay arriéré. Nee nañu nag ku ci nekk dinañ la fay li nga xamante ni moom lañ la amee loon ci atum 2020. Ñooñe tamit ñi ngi wax ñu fay leen 16 trimestriels yi nga xamante ne amee loon nañ leen ko ci at yu sori yi weesu. Département d'État américain bi ñoom it jamono ji nee nañu rébellion bi nga xamante ni ma nga jógee ca réewum Uganda, ñu koy woowee ADF, nee nañ ñoom daal mënuñu koo tuddee lu dul mouvement terroriste. Nee nañ ñoom itam gëm nañ ne am nañu yeneen groupe islamiste yu ñu lëkkalool ngir def ay ñaawteef. Autorité américaine yooyee ñoom sax dañoo soppi tur wi nga xamante ne moom la mouvement ba tuddoon. Léegi nee nañu au lieu ñu leen di woowee RDC, nañ leen woowee rek Daesh RDC, mu gën a yomb. Mbokk yi, lii lañ leen fi indiloon ci seen xibaar yu bitim réew.
Li gën a fës ci tàggat yaram.
Ñu tàmbali xibaar yi ñeel tàggat yaram ak ñaari équipe yi di Tëngéej FC ak Jaraaf. Jamono yi amuñu xel mu dal ci li ñuy dund. Ki di Tëngéej FC am na 14 poñ ci championnat national bi, daal di jël nag juróom benneelu place ba. Li ñeel Jaraaf nag, moom mi ngi ci juróom ñaareelu place ba. Ñu ñëw nag ci sud africain bii di Patrice Motsepe. Moom nag daal di nañ koy fal njiitu Confédération africaine bu football, CAF bi, ci 12 ci weeru mars ca Rabat ci diiru 2021 ba 2025.
Mu nekk nag sud africain ba nga xamante ni moo njëkk am nombal tànk boobu. Doon na itam milliardaire bi nga xam ne moo wuutu malgache bi di Ahmad Ahmad, gannaaw ba nu ko teree mu dugal loxoom lépp lu jëm ci wàllum football lu toll ci 2 at. Ñu jeexal xibaar yi ak CAN U17 Maroc 2021 bi nga xam ne daal di nañu koy dàq. Waa comité d'urgence bu CAF ñoo ko daal di firndeel altine bi weesu. Loolee daal di nag tas yaakaar xale yu bari yu waroon bokk ca joŋante ba. Gaynde yu ndaw yu nekk Sénégal yi, seeni mbëbët nekkoon jël trophée continental bi. Ñoom nag dañuy daldi rek muñ ba beneen yoon. Lii lañ leen indiloon ci xibaar yi ñeel tàggat yaram. Ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolee mooy li gën a fës ci seen xibaar yi gënoon a fës ci ayu bés yi ñu génn. Di leen sant ak gërëm ci teewlu gi, di leen ñaan ngeen di wéy di ànd ak seen programme Prestige TV. Man nag ma leen di jox dig daje ba aseer bii di ñëw. Jërë ngeen jëf.